طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Jërëjëf Kunta, wax bi rafet na, kàddu yi rafet na. Jërëjëf ci li ngeen seede ci Hamzatul Wasal bi dox ci soxna Ummu ak Ajaratu Rokhaya Gueye te jaaree ci soxna Rama lu am di kenn ci njaboot gi. Kon nag ñuy njabootam. Kilifa yi moo ngi ñoo ngi nii, mën nañ ko indil fi mu toog. Bismillah, na ñëw nii toog. Ah, dañ ko tegal fauteuil. Ah waaw, kon baax na. Est-ce que moom gisul? Waaw, dafa gisul kilifa yi. Balaa toog, balaa toog.
Teel ma, teel ma, teel ma.
Te seq nañ ko nag, seq doon njaboot gu góor ak gu jigéen. Te dañuy ñaan Yàlla ñu màgg te barkeel te ñu seen baay bii si saal say bokk ñu ngi lay jaal, ñu ngi koy jaal bokk yi, waaye sunu njaal nun jël nañ ko tënk ko seen njaal. Kuréel xasaayit yi, taalibe yi, bokk yi ak duggandoo yi, ñëpp ñu ngi leen koy jaal soxna yi, ndax yéen a ngi dégg. Waaw, ba tax na ñu ñaan yal na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe, dundam fii ci àdduna yal na ko dundam fee dàq barkeb Serigne Saliou. Waaw, ñun de dañoo amul lu dul Serigne Saliou, amuñu lu dul Serigne Saliou, sunu lépp da ci tënku. Moo tax mu dimbali nu ba lu mel nii bu amee ñu def ko ak cant. Duñu ko waaye dañ koy dund. Sëriñ bi dimbali nañu ba cant googu ñuy wax ñu di ko dund. Dee bi gën a jaaxle nit ñi, gi gën a yéeme, nun ak cant lañ koy def. Bu neexee nu sant, bu defee ne nu sant. Amaana day wax da dul doy waar, waaye li ma war a jiital sax mooy kilifay diine yi ñu fi fekk. Ñu ngi leen di ziar loolu mën a mu njuum te amee mën a kilifay diine yi fi nekk, sëñ baa ngi leen di ziar te di leen bëggee. Yéen a bokk diine ji di ko doxal, te ni ngeen koy doxal rafet. Ñu ngi ziar imam xam nañu daje nañu ay yoon yoon, imam mu tedd moom yi ñu ngi lay ziar di la bëggee. Kon soxna Fatou yaag say bokk, sëñ Saal ak i bokkam, ñu ngi lay jaal seen ndey di sunu ndey di jigéen ci ñun, ñu la koy jaal yaa jaal. Tey ñaan Yàlla dee gëj fi, tey ñaan njaboot bi nga xam ne bii séq nga ko ñun mu barkeel barkeel Sëriñ Saliou. Waaw, noonu lii day ndem waxtu bi da doo tënk, mënoo tënk foofu kàddu yi rek di la ñaanal nga yàgg fi ci leen. Sëñ Xaadim noonu la koy seereel, nii ngeen def dal na sunu xel, nii nga toppee ci moom ànd ak sa rakk ji, moo tax nun say bokk seeni bokk nu bawoon lépp nun ànd ak yéen. Kon bu ngeen ko defee di alhamdulilah. Soxna Mbossé, yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf. Kon jox sëñ bi mu ñaan, bu amul lenn lañ ciy wax mu ñaan, ndax wax yaa ko wax léegi ni waxtu bi tënk na. Kon sëñ bi day xam naa li ma war a wax lépp waxuma lépp, waaye jàpp leen ni lu manqué daal ma ne, waaye doomam ji toog te ak bokk boole leen ak àdduna, ay waxam day ak xalaatam ak yéenam weesu na loolu. Jaageen jëf.
Kon ñu tàllal loxo yi. Kon ñu tàllal loxo yi, Serigne Saliou defal ñu ñaan. Mbacke Fall, jërëjëf ci kàddu yi, jërëjëf. Sëriñ bi nee na yàlla na fi xew-xew bi gën, yàlla na ko sunu borom teeru te àtte ko ci yërmandeem ci barkeb Serigne Touba. Bismillah. Allahumma amin, allahumma amin. Barkeb Serigne Saliou, jërëjëf Thioune. Waaw, dañoo bëgg waajal waxtu wi rek. Waaw.
Waxtu.
Ñu ngi lay ziar, bàyyi la rek nga nuyoo ñu lay seetaan.
Maa ngi nuyu mbooleem site internet yi fi nekk yëpp, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan Yàlla koor gi ñu dëgmal, yal na Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Sa teewaay tey kenn du ko naatable, waaye tey ñu bëggoon xam rek sa relation ak ki nga xam ne mooy Bijou Ngoné.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu leen mastawoo sunu wayjur wu tedd fi bàyyi ko, muy wayjuru soxna Bijou Ngoné. Bijou di sunu xarit, di sunu soppe, Yàlla boole nu. Waaye maire bi itam nekkoon sama soppe, ndax ci biir feebar bi rek ñëw naa seet si ko, ñu toog pendant 30 minutes waxtaan lu yàgg ndeysaan. Waaye keroog bi ma gisee da ngay gis ni cofeel bu rëy rëy la am ci man. Boobu mi ngi tawat, tabaarakallaahu, ba tey Yàlla dogal li mu dogal. Ñu ñëw fi ndax Yàlla ak moom cofeel bi mu amoon ci ñun, waaye ñu ñëw fi itam ndax Yàlla ak soppe bi nga xam ne dox na ci sunu diggante ñun ak Bijou Ngoné, bokk liggéey bi, muy sunu xarit, ñu nekkandoo ci média yi, mu nekk 2STV, ñu nekk TFM. Bu dul loolu it Yàlla boole ñu, ñu am ay relation yu rafet rafet. Wax dëgg Yàlla, loolu moo waraloon suñu teewaay.
Tey jii Bijou, boo ñu doon wax lan moo la gën a marqué ci moom en tant que jigéen tey, lan la?
En tout cas xam naa ni nit ku bëgg way juram la, te souvent ci samay waxtaan damay insister ci doom nan la war a fonkee way juram, ndax sa way jur feebar nga indi ko ci sa biir kër di yeewu di ko toppatoo, mën nga ni sa temps bi ëpp ci sa journée bi ci moom nga koy passé. Cofeel boobu bu ko doom amee ci way juram, mën nañu wax ni nit kooku nit ku baax la, parce que Yàlla daf ni wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. Soo paree ci man Yàlla li ma la sant, na nga jublu ci say ñaari wayjur, def warte fii war sa digganteeg ñoom. Moom nag ku fonkoon wayjuram la, nekk jàmbaar, ñu xam ci moom fulla ak fayda ak liggéey ak dundee ñaqam. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, bu ñàkkee wayjuram daañu ko massaw, daañu ko ñaanal Yàlla, Yàlla yéegi ko ci barzaqu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, tey boo doon fàttalikuwaat tey képp koo xamante ne tey day dem ci dëj ci mel ni événement yu mel nii, way dawlu bi nga xam ne dafa génn àdduna tey, lan la soxla?
Li mu soxla mooy ñaan, jàngal ko Alquran, def ay salaatu ala nabi, def ay azkar, astaghfirullah yi bari, ñu bañ ko def rek programme boo xam ni dañuy daje wax waxu àdduna après mu jeex. Parce que léegi dëj yu ci bari boo demee da ngay gis ni nit ñi ba tey dese na noo xam li tax ñu daje fi. Li gën a am solo mooy ñaanal ki faatu, parce que ki dem moom soxlawul dara dara ci ñim fi bàyyi lu dul ñu ñaanal ko. Nañuy gën a bàyyi xel loolu, muy fii muy feneen ak feneen. Message la boo xam ne dañ koy fàttali képp koo xam ne rek yaa ngi jug pour jaale ji nit, nga amee comportement bi nga xam ne moom la l'islam bëgg. Mooy boo demee, boo mënee jël sa kurus, nga jël sa kurus ñaanal ki nga xam ne moom moo tax ñu daje.
Alors Oustaz, ñuy dugg si weeru koor, à chaque fois dañuy gis Sénégal li polémique da si am, ni naan tey weeru feeñ, ni naan weeru feeñ. Ana lan ngay dénk mbokku jullit yi chaque fois politique?
Waaw, mais xanaa li Yonent bi waxoon rek: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku gis ku la doy mu ne weeri feeñ na nga woor, ku gisagul ku la doy nga bañ a woor.
Nan lañuy def na ba génn si jafe-jafe yi?
Du yomb de, problème boobu moom du neex a régler ci Sénégal, parce que ba tey am nañu woor tey, suba am nañu nar a woor. Parce que problème bi mooy kooru Sénégal ci date lañ koy jàpp. Ñun fi mu ne nii koo laaj 2025 xam na koor gi kañ la, parce que ba nga dalee dégg la 11 booba yaakaar naa yàgg na de. La 11 mooy koor gi. Mais ñun sukkandiku wuñ ci gis ku nu doy rek mu ne weeri feeñ na ñu woor. Mais daal day doon loo xam ni rek question de confiance la. Ki ngay gis daf lay doy, ki la koy wax daf lay doy. Bu la doyee nga xëy bu la doyul nga bàyyi ba beneen yoon nga woor.
Am na ñu ne démb weer bi feeñ na Kër Massar de, ñu bari naan xanaa ñoom nekkul Kër Massar gi dëkk.
Man Fall Ndiaga Yaram mii day ci waa mardi laa bokk. Ñii woor mardi, man ci laa bokk.
Ci nga bokk.
Parce que loolu moo ma doy. Keneen ku woor tey doy, am nga ci plein droit pour woor.
Kon ñu nga ñun ñi nga xam ne wooraguñu mën nañ ba suba woor.
Maa ngi yéen a bokk groupe mardi, ñun waa mardi mooy ñun waa mardi.
Ñu woor tey nag.
Xam nga koor li ma wax léegi, am na ñoo xam ne tey moo dal seen xel pour ñu woor ci lundi bi, ñooñu woor nañ. Ñi suba dal seen xel, ñoom ñu woor suba.
Mais lañ gis la plupart, la majorité bi mooy bu fekkee la naan weeru feeñ na, maanaam jour Korité la, la plupart Sénégalais yëpp ñoom tamit dañuy dog. Mais bu nee woor la rek, ñu bëri tamit maanaam dañuy xaar.
Depuis jamonoy Seydil Hadj Malick ba fii may waxee ak yow, Sénégal dañoo am problème mu weer ak lu jiitu sax Alaaji Malick. Du ñu toog nag ñooñu ñëpp jaar fi ba 2025 bii wala 2024 bii muy réglé woo ci man. Man mënu ma koo réglé. Problème mu weer moom, dama lay wax benn affaire, du fi jug parce que dañoo doylantewul. Loolu du fi jug. Comme question de jaamu Yàlla la nag, nañ bàyyi ku nekk li dal sa xel nga def ko, ñu bañ cee polémique. Ki woor tey dal xelam mu woor tey, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla nangul ko kooram. Ki suba dal xelam ñu bàyyi ko mu woor suba, ñu ñaanal ko Yàlla moom itam Yàlla nangul ko kooram.
Mais bu ñu fi bëggee nekk, mi ngi mel ni masala bi nga xam ne tey ci julli, kii julli def nii ak kii julli def nii. Pourtant ñaar yi amu ci benn buy yàq julli. Boo defee nii baax na, boo defee nii baax na, kon ñaar yi bu ñu la tardeel. Noonu la demee itam ci masala koor. Bu fekkee yow woor tey moo la doy, fa man shahida minkumu shahra fal yasum. Bu dee suba moo la doy, bu subaa nga woor rek mu jeex.
Yaa Oustaz, ñu gis ne Sénégal suñu koor dafay doy waar, maanaam muy góor ñeeg jigéen ñeeg restaurant yeeg yëpp ay doxle. Tey dem nañ ba jël benn phénomène boo xamante ne xale yu jigéen yi mbaxalu koor lañ koy wax, maanaam ci yoor yooru weeru koor gi lañ koy taamu. Tey ñooñu ana lan nga leen di dénk?
Waaw, mooy ñi nu yarul ci lislaam rek. Xam nga bu fekkee da ngaa judd kenn yarul la ci lislaam, xamoo diine, tàmmoo julli, tàmmoo jaamu Yàlla, xamoo daray lislaam, koor du la toll fenn. Amul loo daan def ci budul weeru koor, koor ñëw nga koy bàyyi. Da ngay yeewu añ di yëy sa singom di attaaye comme ñëpp, doo yëg ni sax ñu ngi ci weer yi. Ñooñu nag mooy ñi Yàlla sànk. Ñooñu foo leen gis bu ñu la wërlowee ko al ko jàppal koo ko yóbbu, parce que Yàlla moo leen xam nga am na koo xam ne amul fitu sax wéet ci biir néegam moom seul, mu ubbi frigoom bëccëgu weeru koor di naan. Dèjà am na koo xam ne moom complexe naa def loolu ndax digganteem ak boroomam. Mais am na koo xam ne Yàlla nee na amul daray kersa. Man maa dem ba dindi ci moom kersa ba lu mu defagul rek séentul ni dafa jotagul waaye sañ na koo def. Mooy ñi nga xam ni plein weeru koor amuñu ngànt. Xam nga jigéen day am ngànt ci weeru koor, bañ a woor ñu nangul ko ko, mais amoo benn ngànt bañ a woor, foo ko teg? Nee ma réew dafa réew. Réew kese la ak yëg sa bopp ak ñàkk a respecté Yàlla. Waaye ku respecté Yàlla, li Yàlla santaane di nga ci nekk.
Ati Oustaz, nan nga gisee maanaam phénomène bi nga xam ne ni moo xew si 3 ans yi passé la wax Sénégal ñun ñoom dañuy tëj, maanaam koor bi ñëw ñuy tëj saison boobu?
Nañ fexe ba buñ ko tëjee, ñoom ñu koy tëj, nañ fexe ba buñ ko tëjee ñu wax Yàlla pourquoi ñu tëj ko.
Mais hôtel yeeg fépp tëj na de.
Hôtel yëpp samedi bi passé moom weekend bi yëpp.
Waaw, mais mooy Yàlla ku koy tëj. Yàlla damay def mooy Yàlla parce que dama koy tëj. Loolu saboote Yàlla la. Bàkkaar bi nga def te tayoo ko, soo ko baaloo Yàlla, Yàlla mën na la ko baal. Mais bàkkaar bi nga xam ne bi nga koy def da nga ne Yàlla suba la woor, suba la koor gi demee damay tëj tey. Dèjà yow jël nga say matukaay pour ni da ngay mooy Yàlla. Loolu Sénégal rek la am.
Oustaz, pour jeexal waxtaan bi rek, ndax dañuy jël sa temps, tey dañu bëggoon laaj jigéen bi nga xamante ne mi ngi sëy, nekk ci biir néegu sëy, ndax war na xarit boobu yenn góor yi audio, yenn audio di fuité ci relation ak keneen koo xamante ne naam du borom këram, rawatina nga doon ku siiw?
Bàyyil ba dëj bi passé ma wax ci, am problème. Comme dañoo nekk ci dëj te tey temu dëj bi mooy ñaanal ki faatu. Bàyyil ma concentré wu ci dëj bi rek.
Weeru ko bu ñu la seesee weeru ko.
Bu koor gi jàllee, bu ngeen ñëwee.
Bu ngeen ñëwee. Si biir koor
bu ngeen ñëwee ma wax leen li Yàlla wax ci envoyé audio yi yëpp.
Incha Allah, jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf yow Oustaz.
Xanaa Guinée bi la ay conseil la ko Oustaz di jox pour koor gi. Mu ngi naan ko Médoune bul dem ci tànn bi, mu ngi naan ko Médoune bàyyil topp kaa, Mu ngi naan ko Médoune bul dem ci xew yi.
bul dem ci xew.
Oustaz da doon conseil Médoune. Médoune, Oustaz ak lay conseil nga bañ a dem ci xew yi. Am day laaj Oustaz ndax woor di mooy baax na. Diina mayu la ngay woor di namp de, dégg naa ndax diina may na la ko.
Mais kuy li ko am di laaj noonu am na solo, dégg naa question bi. Léegi amaana sax yow loolu da nga koy def. Ndax diina may na la.
Woor di julli.
Bu guddi jotee nga nekk ak sa soxna.
War la Waaw, loolu diina may na ko.
Ndax diina may na la ko, waaw. Waaw, loolu la koy laaj noonu de.
Encore une fois ñëw toog kii di xam ne mooy Pawlish, nekk maanaam doom si kii di Bijou Ngoné. Pawlish, gannaaw bañ la jaale si nga xam ne nii sa maam la, yan kàddu ngay yëkkati?
Waaw, maa ngi jaale Bijou. Ñàkk na kum dul amati ci àddinaam, ñàkk na reenam, ñàkk na gàllaajam, ñàkk na koo xam ne ci mooy léppam ci àddina. Man xam naa ci dara. Du lekk te yaayam lekkul, du naan te yaayam naanul. Ñu bokk même kër. Bijou génn néegam dëkk néegu yaayam.
Nga xam ne loolu mbëggeelu yaay la, nga xam ne sa yaay day dem, du alal la ko téye, du kër gu rafet, du kattan, du dara. Nga xam ne sa yaay ji day dem, mënoo ci dara, yàllaay reyee, yàlla xool li ko neex mu def. Ñàkk waajur a gën a métti ci àddina, surtout maa ñàkk yaay. Waajur dafa rëy, sa papa boo ko ñàkkee dana métti, mais yaay mooy reen. Ki la ëmb 9 weer, benn bés nar koo rey, soo ko ñàkkee du la neex. Xam ne ki la indi tey moo dem, ki la nàmpal moo dem, ki la dugal ci àddina moo dem, ki la xamal àddina moo dem. Soo feebaree mu tekk say nopp moo dem, soo feebaree du lekk, soo feebaree xelam du dal, boo tukkee moom rek mooy laaj egg nga. Bu sa biir méttee biiram day métti, bu sa xol tàngee day mer, lu mu la mere mere yaay du morom ci àddina. Kon boo ko ñàkkee ñàkk nga ko lu dabadi ci àddina, ñàkk na koo xam ne doo ko amati ci àddina. Di ko ñaanal sunu maam ji, yal na ko yàlla xaare àjjana. Bijou jar naa yërëm, ku ñàkk yaay ñàkk papa jar naa yërëm. Kon yal na yaayam, yal na ko yàlla xaare àjjana. Bu dee fonk waajur la ak yërëm waajur ak teral waajur, bu doon alal la ko fi bàyyi du dem de, bu doon bëgg dooma ko fi bàyyi du dem. Des fois nit a gi dem di bàyyi njabootam, xamul lu fi bàyyi. Des fois nit a gi génn àddina mu xam ne man damay génn àddina, mais ay njabootam moo tax du mënta dem parce que mu ngi leen di ñeewantal. Kon kooku bu demee ñàkk nga koo xam ne doo ko amati ci àddina. Des fois nit nekk ci sukuraat 16 weer, heure bu naree génn àddina, bu xoolee ay doom rek xelam day ñëwaat ci àddina parce que bu leen a bàyyi. Mais yàlla mooy xool li ko neex mu def, yàlla mooy reyee, mooy xool li ko neex mu def. Kon ni sunu yaay ji yal na ko yàlla xaare àjjana. Di jàllale message, benn message boo xam ne dama ko jàllale ñun nitu soo bis yi. Tey bu sa waajur deewee, bu sa waajur génnee àddina, bu dee cofeel gi nga am ci moom, bëgg gi nga am ci moom, yu baree bari nañ ko maytu, yu baree bari nañ ko maytu ci dëj yi. Muy da ngay ñëw ci dëj di xool li lay jaxal, di xool li lay jox, di xool li lay kii, te nga sa yaay ji génn àddina mu indi la ci àddina, xamal la ci àddina. Mais léegi dëj dañ koo jàppee business, dëj dañ koo jàppee ndawtal, dëj dañ koo jàppee teggi, dëj dañ koo jàppee turu famille, dëj dañ koo jàppee ñi indi ay jaxal 2 millions, indi ay jaxal 5 millions. Am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi naan ah, am na ñoo bari ñi ngi naan man mii ñu nekk nit ñoo xam ne am na ñu bari du ñaan seen yaay génn àddina, bëgguñ sax seen ay gars. Am na ñoo xam ne seen yaay bu génn àddina benn jooy leen di jooy, di xaar retour bi jaxal yeeg yu ci am yeeg. Déedéet, ki la mu 9 weer bu génn àddina amal naqar ba juróom ba amal naqar à vie, parce que sa yaay la moo lay indi ci àddina, moo tax nga am kër, moo tax nga am kër, moo tax nga am lépp ci àddina, moo tax nga am lépp ci àddina. Bu sa yaay génn àddina, reculer, nga xam ne yaay du morom. Na nit ñi bàyyi xel, na nit ñi xam ne ni yaay kenn du ko amati. Bu sa yaay génn àddina doo ko amati ci àddina. Bu la boo ñàkkee sa yaay, ñàkk nga sa reen, ñàkk nga sa gàllaaj, da ngay neex a bu max. Lu ñëw da la yóbbu, lu ëpp da la yóbbu. Boo ñàkkee kooku nag, reculer, nga xam ne ñàkk naa sama waajur. Li yëpp affaire àdduna la. Dañuy ñëw ci dëj mel ne ku ñëw ci ngénte, dañuy ñëw ci dëj fàtte ki génn àddina ci jour bi. Ki génn àddina da nga ko fàtte. Yow mi sa yaay génn àddina sa fàtte nga sa yaay. Yow mi sa yaay génn àddina fàtte nga ko. Ndax soo nit soo biiseeg ñëw kaf reetaan yeeg tat xooloo jaaleeg kii ñaat la ma jox ak nit ñi di kii werante, te kii génn àddina moo la indi ci àddina. Bu dee sa papa la moo la indi ci àddina, bu dee sa yaay la moo la indi ci àddina. Léegi dañuy yàqam di sax léegi seen waajur gaañu pour ñu jéem ci am ay teraanga ak déedéet. Waajur du morom. Alal bi day jeex de, xaalis bi day jeex tàkk. Loo ko loo am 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 bu la joxoon ay jaxal 60 millions, billaahi wal bés dina ñëw di nga xalaat sa yaay xalaat boo xam ne xaalis bi da koy fàtte. Nañu xam ne dee am na.
Mais Pawlish, ndax jaxal obligation la?
Loolu moom na nga ko laaj ustaas, parce que du ma ustaas, jànguma daara, jànguma alxuraan.
Tey jii nii Waxee mooy ñi ñëw ci dëj bi tey ñu jaxal Bijou.
Waaw.
Wareef la, war na.
Waaw, xam nga man affaire jaxal du ma ko xam parce que jànguma alxuraan. Xam nga ni da ngay jàng loo xam. Man daal jaxal ci àddina laa ko fekk te fii laa ko fekk. Mais nit bu la joxee 20 100 ñaqam la la jox, nit bu la joxee dërëm ñaqam la la jox, parce que dee du business, dee du yii, parce que dee la. Yéen xanaa xamoo dee mooy laas takk say loxo, say sa bakkan ay carton. Loo am alal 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 alal, juróom-ñaari perkal la lay sàngee, parfois bu 500 la lay, parfois lu mu rëy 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 mënta weccu 200 000, parfois lu mu rëy rëy 500 000 la ut la, te xamoo ba xam dina la xeeñ wala du la xeeñ. Nga xam ne dee du caaxaan. Nga génn àddina tey, li gën a rëy tey xamoo ñett fanu bàmmeel, kenn xam ko ci àddina. Ku xamul Serigne Samba nee na ku xam ñett, ku xamul ñett fanu bàmmeel ni mel suuf loo nee defal.
Nit ñaa ngi nekk ci showbiz bi def leen neex, nit ñaa ngi nekk ci internet bi def leen neex. Dee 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 nekkul business. Am na boo xam ne dañ ko jàppee business. Lan laa war a jaaree bisu, lan laa ko war a jox ak ñii ñëw di tàppanteeg ñii ñëw di reete. Am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay ci xol du leen neex. Am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay du loolu leen jox ci àdduna du leen saf. Yaay du caaxaan te nan xam ne dee du caaxaan. Li yëpp day jeex ci àddina. Bala nga ko xam tey xamoo kii ñu suul tey, xamoo lu muy fekk ci biir suuf. Yow nga nekk ci dëjëm di def lu la neex, di kafak, di reetaan, di tàppante. Dañ xam ne dëj léegi dëj dañ koo jàppee, léegi dëj dañ koo jàppee turu famille. Léegi dëj kenn amatul impact bu mu amoon.
Dëj léegi day am sax ay
Amatul benn amul impact bu mu amoon, amatu ci àdduna. Xanaa xamoo dëj ba lay suul tey ci jour dëj bi da ngay gis nit ñi di daanu di jooy. Amatul kenn ku jooy. Di nga ñëw ba dëj ba ñibbi doo gis kenn ku rongo jëm, kenn ku rongo jëm tuuru ci àdduna. Ñu ngi jëwante di waxante lu ñaaw. Xoole kii lan la sol, xoole kii ñaar la jaxal, xoole kii lu mu takk ci eor, xoole kii non. Te jàngkat yi tamit nañ xool jàng ñu te Yàlla rek tax. Des fois dina ñëw ci dëj di jàng nax alal, dina ñëw ci dëj di jàng nax alal.
Dañuy feesal seen poche.
Dañuy ñëw di jàng di wayaan ci dëj yi. Kii gaañu Seydunaa Muhammad nga doon tagg, mais ki yaayam du gaañu ngay tagg yaayam di ko jàngale yaayam ak di jàngal moom ni mel ak déedéet. Nanu tagg ki tax ñu gën a tagg muy Seydunaa Muhammad. Na jàngkat yi xool li ñuy def. Day ñëw ci dëj jàppee ko tuuru famille, jàppee ko métier. Ki gaañu yaayam gaañu la ne kii di ko jàng naan ko sa yaay jaar fii te yaayam jaarul fenn. Seydunaa Muhammad da jaar fépp. Na jàngkat yi xool.
Taxawaay tey nga am tey ci dëj bi?
Dëj bi muy ñëw xool sama yaay, bokk koog masaw yi, ànd ak moom ci masaw yi, dem ñibbi. Lii la, awma ci leneen lu ma ci war a def ci àddina. Yaay ak doom la, parce que moom laa tuddee, moom laa jox sama premier njëkke, moom la. Kon nag yaay bu sax ci man la, yaay boo xam ne la sax fekk na ma ci guddi, fekk na ma lëndëm, fekk na ma lépp muy metti moom laay gis, muy neex moom laay gis. Kon sama yaay la.
Temps yooyu critique yi bari na ci biir ci réseaux sociaux yi, mu génn ci confidence wax moom mooy kan, mu ne moom képp ku ko tooñ mars ba mars lay wax. Te mu génnee mars ba mars yi nga xam ne tontu na la.
Waa ni
Tey wax na bay ba wax ci kaawam moom Mbathio.
Waa lii rek Waa lii rek tontu la, parce que nit bu yaayam gaañoo du ma ci mën a wax ci moom, parce que dañ lay ne lii du affaire kaawu Mbathio, du affaire kaawu showbiz, lii dee la.
ban façon nit la?
Li dee mooy laas, dee mooy laas ci àddina. Kon nit ko bu deewee yaayam génn àddina, amoo looy wax ci moom lu dul ñaanal ko yaayam xaaree ko àjjana. Li may wax ci moom xaw ma ko, parce que affaire dee la. Man dee ma fi ne bu ma génnee nag ba génn ci dee bi ni commencé showbiz, mais dee ma fi ne waxi dee laay wax.
Lu tax réflexion bi nga am, des fois dañ naan Pawlish dof la, Pawlish wérul, te effectivement Pawlish bu waxee ay waxi nit lay wax.
Pourtant man dof laa, waxi dof laay wax, te dof pire laa, mais dof am personnalité laa, dof bu digne laa, dof bu xam may kan laa, dof bu ma kenn, dof boo xam ne la.
Bëgg nekk dof.
Parce que c'est normal, loolu laa naxee Sénégalais yi ba nekk dof. Si ma Yàlla suturaale ba am ma bëgg moo tax ma nekk dof. Ba tey dof laay nekk ci àdduna, ba ma génn àdduna dof laay nekk. Ku ma jàppee nit nag jàppal ne yaay nit, mais dof laa.
Ana yan kàddu ngay dénk Bijou mi nga xam ne moom mooy ñàkk yaayam?
Mu muñ, mu muñ, gën a xam ni dee du caaxaan. Na muñ, waaw, na muñ daal, na muñ, waaw, na muñ. Ñàkk yaay daa metti, ñàkk ko dul amati dafa metti de. Waaw, wax jaa ngi bari nag te dañ leen ne yal na Yàlla xaar.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.